TRRC recommend white paper government bi ñoo xaar du gars yi nee na nag booy nag foofu moom mooy na li ngeen di raay raaye foofu mooy affaire ne karaj mu tëj. Parce que fu mu nekk li ñoo dégg ni affaire yi moom bu génnee mooy loolu.
25th.
Waaw, 25th affaire yi yegg si de. Lan ngeen cee xaar? Ndax tiitu leen ci?
Man suma jëmmi boppa daal tiituma ci, parce que dama xam ne lépp luy am jël nañ dogal bi ba pare. Liñ see séntu nag, ñun luñ gëm mooy li boori réew mi ñu nekk benn. Li cee fees mooy ñu reconcile. Ma ne toppante.
Bana balaa reconcile, justice kay nga ñëkk a Waaw.
Waaw, foofu lay ñëw. Toppante. Dudu Jah dafa rey nit, misaal lay joxe. Dañ ko war a yóbbu ci justice. Ban dogal lañ ci jël xamaguma. Léegi suñu waxee ne nañ ko rey wala nañ ko tëj life in jail wala nañ ko tëj for 10 years, never again amut. Yeneen victims la ñoo create. Suma mbokka ñi taxa ci man, ñoom tam doon nañ victims, parce que am na loru bu tegu ci kaw Dudu Jah. Kon never again bi du lu déggu. Li nga create ak ni nga àttee, yeneen victims dinañ ñëw. Kañ la ñoo génn ci loolu?
Pour ñu déggal never again boobu, yow nga sa gis-gis, lan nga foog ne loolu mu war a doon taxawaay bi ak wala dogal bu ci nguur war a jël ci white paper bi?
Soo déggee ñu ne victims, dafa am kiñ lor, dafa am ki loru. Waaw, ki loru ku nekk am na ki ko lor. Suñ gisut ku ko lor, am na ñu fekkee ñu seedee ne loolu mooy dégga wala noonu la amee. Man ma ne waxtu la ñu teg ñëpp. Maa la lor, firnde yu leer génn na ci, jégal ma. Lu falaa mun a yem ci yow la nga am sa xol ne du ma la jégal, man nangam laa bugga.
Waaye loolu am na ñu ko gisee, loolu dafa yomb lool.
Waaw.
Du nga toog ci kanam yi ñëpp nga ne yaa rey diw wala bàyyi diw, nga toog rek baalal ma rek, baalal naa la loolu. Ci reconciliation, ci logically wala morally neex naa dégg. Waaye in reality am na ñu ngay sàkku justice, mooy ñu dem ci kanami luwa, ñu atte nit ki. Su fekkee dañ la war a tëj, ñu tëj la. Fekkee dañ la war a def leneen, ñu def la ko, ñu xam ne luwa dox na ci. Pour dégg loolu la ñoo xaar.
Luwa, nit ñi ñoo ko defar, te amut fenn fu luwa wax ne doo jégal kenn, amut. Luwa waxuma la yow li nga def nguur wala li nga yàqa ci réew mi, atte boppam la, waaye li nga tooñ sa morom, luwa waxut fenn ne doo ko jégal. Nit ki ak xolam lay waxee. Même diine dafa ne ku rey nañ ko rey, waaye ki nga xam ne moo loru su taxawee ne jégal na ko, diine waxut ne forcé dañ ko war a rey. Ci nit ki la. Moo tax ma ne man lañ lor, ki ma lor mu ne jégal ma, léegi man may decide waaw wala déedéet. Su ma xool fi mu toll, ñun suñu réew fii, dama ko dee wax ne amuñ xol boobu. Réew yi jàmm la, réew yi mbokkoo la, koo fi laal am na fi ngeen bokk, am na foo leen connect.
Léegi Voilà, léegi ci TRRC bi, depuis ci niñ koy taxawalee ak doxalin bi yëpp, àndu leen ci, da ngeen ko weddi ba mu jeex, ñu joxe recommendation si.
Gambia moo bindoo noonu. Waaw, weddi nañ.
Waaw, loolu laay wax.
Doxalin bi am na liñ ci nangu, am na loo xam ne nanguñ.
Waaye léegi comme after recommendation bu ñu ko joxee tamit, yem leen ngeen génn dem def protest, dem binda seen recommendation yóbbul ko ngeen ñu sànni yëpp fale. Est-ce que mën ngeen xaar loolu pour nguur gi taxawee noonu tamit? Du loolu dafa yomb de.
Waaw, man fi ma waxee lim mun a jur mooy ki nekk ci bopp bi njiit la woon ci réew mi, nekk ci bopp bi ci APRC. Lépp loo ko teg ci lu métti, ay nit ñu bari ñi nekk ci gannaawam, ni ñoo gisee ak ni ñoo dundee. Xam nga yaa ngi junju ne diggante NPP APRC. Ma ne la ñun moomuñ nit ñi, munuñoo contrôle nit ñi. Am na nit ñi seen xol fu moo yaaxoo ne bokkatuñ wala buggatuñ, munuñ ci lu bari. Ñun wax lañ mën, munuñ ci lu bari. Pour wax la dëgg, suñ fa tolloo ëllëg, waxoon naa ko fi. Mënumaa joxe benn assurance wala garantie ne noonu nit ñi lii wala lële. Déedéet, nit ki su xolam yaaxoo, mer moo ko am, te lu bari du seet ni moo doxalee, ni moo gisee dafa uute.
Ok, maam, ci TRRC.
Dafa mel ni TRRC white paper bi, comme li nga ko waxee, on the 25th, loolu lañ koy xaar.
Quickly, waaw.
Daanaka dimanche bi ñëw delsee lay doon, foog naa, if su ma mën a fàttaliku si lu jëm ci loolu la. Waaye du maa ngi fàttaliku comme ni ko Amadou waxee, 2018 Ramadan.
Waaw,
man, yow, Honorable Fabakary ak Amul, toog nañ ci am ci programme about TRRC, Janneh Commission. Tey nit ñi waxee dafa mel ni jege ngeen léegi Barrow ak nguuram. Mu mel ni seen waxi démb ak seen waxi tey waroon na ci coppiteef, ndax li nga wax nii ak li nga doon wax keroog, yéen da ngeen dàqlu woon totally taxawaayu TRRC bi ak li fa doon am ak ñi fay ñëw. Dafa am ñu may opportunity ñi ñëw di wax.
Te ci recommendation yi, based on loolu lañ ko mën a jàppee.
Waaw, xam nga ñun gisaguñ recommendation, gisaguñ report. Li fa ne sax xamuñ. Xëy na dina am ñu ko xam, man xaw ma. Pour gën a leeral, gisuma lu fa nekk, dégguma lu fa nekk, te xawma lu fa nekk. Lépp li ma ci wax, dama wax lu ma neex. Su ma gisee wala xam li fa nekk, misaal ñu recommend ne nangam, ma xam ci lu leer, sañ naa taxaw ne loolu nekkul dëgga, kenn du ko dindi ci man, parce que man tam am na li ma ci xam.
Waaye démb la nga doon wax mooy ne dafa am ñuñ may opportunity pour ñu taxaw di wax, am ñuñ ko mayut.
Ba ëllëg dama ko Ba ëllëg dinaa ko wax.
Yow da nga doon dàqalu
Man ma ne su ma waxi démba mooy su ma waxi tey, amul dara lu ma ci rëccu. Wax naa ko ne li ma wax ci Barrow démba, su toogee tey ma bamtuwaat ko. Man lenn lay moytu, nga ne ma Dudu Jah yaa fi waxoon lii, da nga fen. Te yàgg naa ko wax ne yal na ma Yàlla musal ci wax lu du dëgga. Waaye lépp lu ma wax loo xam ne dëgga la, aw ma ci rëccute, gisuma dara lu ma cee ragal.
Ok, ci 25th finally, du kaddu mujj bi mooy luñ cee xaar, ndax mun naa doon luy defar li nga jàpp, wala mun naa faa jaar tas lu bari, surtout ci diggante lekkaloo bu am ci APRC ak NPP, parce que comme noo ko waxee, nit ñi ñu ngi cee xaar di seet lan mooy doon taxawaay nguur gi ci recommendation TRRC.
Loolu mooy liy dëgga, te loolu lañ see sentu: benn mu defar, benn mu tas wala mu yàq. Loolu moom kenn du ko daax. Gisaguñ, xamaguñ li fa ne, waaye benn la ci ñaar yii, mu dëgëral wala mu yàq. Loolu moom mënta ñàkk.
Ok, waaw. Ci sa kàddu mujj bi ci ñu doon seetaan, ñu mégte lool, kontaan ci ni nga ñëwee. Xam naa des na sax wala waroon naa gën a mën a yaatu, waaye suñu réew mu ngi fi, yeneen mu ngi fi, du dana ñëwaat incha Allah. Ñu gërëm la, santal bu baax nga sa kàddu yu mujj.
Waaw, delloo leen ngir mànd rek ak sant ci seen liggéey bu rafet. Dañ ko rafetlu. Léegi-léegi ñi seetaan sax dañuy mer ba commencé binda ay saaga ak di coow. Man ma ne jaru ko. Nit ki wax xalaatam wala bugga buggaam waru cee isi noonoo wala yenn jafe-jafe yi. Loolu luwaa moo ko maye, nañ ko di nangul nit ñi. Man waxuma ne lépp lu ma fi wax mooy dëgg. Li ma gis ak li ma xam fa lay waxee. Yow soo gisee neneen, am nga sañ-sañ bi. Li gën sax nga toog ak man ne ma lii nga wax de, waaye du noonu de, nii la ma jàngee ci ma xam doomi Adama laa te mutul. Waaye mer bi, toppante bi, bañante bi, gisuma ci njëriñ. Ñoo bokk réew mi. Nañ di joxante cër te bañ a xeebante. Man yu bari xeebante laa ko gisee, ne diw xanaa diw lii ci loo ko tere lu waa mayu la ko. Yow sa xalaat, sa xam-xam ak li nga bugga, loolu ngay wax. Keneen tam bosam, nga ne moom bosam doo am, yow sa bos mooy am. Ma ne loolu tooñ la.
Thank you, Du. Jërëjëf, Doudou Dia.